صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Maaleykum wa rahmatulah, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di seerewaat bu baax a baax a baax ci tundu tedd wi, barab bu barkeel bi ñu nekk muy Njang Jaw. Ñu ngi ci barabu siyaar yi ba léegi. Guy gi nga gis nag ci suñu ginnaaw am taarix lool, ñu tekk fekk kenn ci sëti sëñ Maam Sàkkal yi, muy sëñ Mour Astou Fall. Ñu jox ko kàddu gi, bu ko defee mu taarixal ñu tuuti barab bi, lan mooy sabab bi ak yim fi daan dégg mag ñi daan ko leeralal tamit lu wér a wér.
Bisimilah rahmaani rahim. Barke Sëriñ Touba, barke sëñ Basiru. Ah, guy gi li ma ci jot a xam, maa ngi ko nangoo ci Baye Jibril Ndiaye, doomi maam Ali Kumba Ndiaye. Nee na dafa am ak suba Baye Madoune Thiam, waa këram xëy tool ya, waaye maanaam luñ xewloo nekkul ca kër ga. Mu room fekk Baye Jibril di dem toolam bu ñuy wax Ngar. Baye Madoune ne ko: "Sëñ Jibril." Mu ne ka man de damaa am as njaaxle. Mu ne ko: "Jaaxle lan?" Mu ne ko: "Gone de nga ca tool ya, waaye lu ñu xewloo de nekkagu fa." Mu ne ko: "Waaw, guy gee ca sa tool xanaa xamoo ko?" Mu ne ko: "Guy gan?" Mu ne ko: "Guy guy yor car yu dëng ya fee ca tool." Mu ne ko: "Demal, loo fa bëgg fas nga fas ka fa." Nee na Baye Madoune ñëw ci guy gi, fas fi li muy fas ba noppi, daal di def tout droit wuti yoonu sagat. Nee na bi mu delloo ba tolloog naamin rek, Baye Ëllëju mot jobbi seen ko ayu ko. Mu ñëw, mu ne ko: "Waaw Madoune, du doon say tànk?" Mu ne ko: "Gone yi de ña nga ca tool yow te waaye lu ñu xewloo dafa amul." Mu ne ko: "Demal ca kër ga, boo demee ca alima saako sumul ba fa nekk na la ko jox." Baye Madoune ñëw sa jër saafu saamul ba andi ko. Man sama baay Abdou Diaw musumaa gis kum ñaanal te yebalu la fii. Benn car bi nga xam ne moo féete bëj bawal, dañ cee bind laa ilaha illallah muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, arabal ko. Beneen wet gi féete gànnaar, muhammadu moo ci ne. Amoon na wet goo xam ne si ci dàtt bi tànkub gëlee ma ci newoon ak ñu ne taal ci àlluwa. Soo demee ci car yi ci kaw, am na ci foofu lamaliifu tëj moo ci nekk. Waaye li wér mooy barabu ñaanukaay la. Man mii damay digal ay nit ñuy ñëw di fi ñaan si altine, alxames, nga ànd ak njàpp mu set. Loolu laa ci xam.
Borom Tuuba. Kon mbokki taalibe yi, mbokki internet yi, ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax a baax. Ñu ngi fii ci barab yu tedd yi nga xam ne fi la ñu denc maam sëñ Sàkkal bi nga xam ne moom moo tax ñuy wax dëkk bi, moom la fi sëñ mag bi daan fekk si ci jéegoom yu tedd yooyu. Ñu ngi fi nag ak njabootam gi nga xam ne ñoom la fi bokk nekkal fii, bokk ci dëri àjjana yi. Kon dañuy bàyyi sëtam bu tedd bi mu présenté wu, bu ko defee duggal ñu ci tënk bi nag, defal ñu synthèse ba kuy dëgg suñu kàddu di nga xam ne lii moo ñu yëkkati woon. Kon bisimilah, sëñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Man Ousmane Diaw, di sët ci maam Sàkkal, di doomi Sëriñ Ahmed Diaw. Maa leen di xamal fii ci barab bi ñu nekk nii, nga xam ne sëñ bi da leen ci joxoon ndigal. Ci ni nga xam ne noonu nañ ma ko nettalee, wax nañ ne sëñ bi dafa tibboon suuf, sëñ Tuubaa dafa tibboon suuf, def ceeg ñaan ne leen suuy leen ko fi, ñu suuy ko fi. Mu mel ne que barab bi dañoo wax ne képp koo xam ne suuy nañ, suul nañ ko fi rek, mel na ne suul nañ ko Tuubaa. Ba mel na ne ku fi ku koy romb di dem suul Tuubaa sax, xëy na da nga koo xamut, waaye koo xamut lu ci sëñ bi wax, maanaam boo fi agsee da nga fi yemale sam néew teg ci. Ndax dégg naa ci sëñ Fallu moom sëñ Modou Fati Xari mu wax ne dafa mel ne fii de forage bi dafa mel ne mi ngi ci Touba, waaye robinet bi fii la ne. Kon na ko fi suul, danañ ci am yaakaar lool teg ci. Soxna Nafisatu Mbàkke itam wax nañ ne moom lañ jëkk a denc fii. Sëñ Baara Mbàkke ma mag ma mooy woy juróom, suñ benn bàjjan mooy woy juróom bu jigéen. Loolu xam naa ko ci teg ci. Barab bii ma taxaw ci bunt bi nag mooy barabu maam Sàkkal, maam Sàkkal Jaw.
Ci fii ci sama wetu càmmooñ, ñiñ fi denc mooy ay doomi Sëñ Sàkkal ñoo fi nekk ak i taalibeem. Beneen bii ci sama kanam moom sëñ Moussa Diaw moom lañ fi denc, moom sëñ Modou Kumba Sele. Kon nag ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV. Ñi ngi fii ba tey ci Njangi Jaw ci topp tànki sëriñ bi, ñëw fii nag ci barab bi nga xam ne defe naa ne moom bu ñuy wax barkeb dëkk bi, defe naa lépp fii la sosoo, ndax suñ maam sëñ Sàkkal moom dafa mel ni fii la joxe boppam sëriñ bi. Xam naa sëtam bii di sëñ Mor Astou Fall, sëñ Mourou Astou Fall, dina ci dikkaat gën ñu ko yaatalal ci lan moo waral jotaay bi ak lan mooy taarixu barab bi ñu nekk. Kon sëñ, bismillah.
Bisimilah, barke borom Touba. Léegi dem nañ ca guy ga ñu koy wax guy mbind, dem nañ ci armeel yi. Noo ngi fii nga xam ne fi la maam Sàkkal dëkkoon, fi la ko Sëriñ Touba fekk bi muy jóge sànna di ko fi fekk si. Bi mu ñëwee fii ba ñëw gi bari, am yoor yoor gum ñëw yor Masaalikal Jinaan. Maam Sàkkal bi sëñ bi génnee doxantu ji, maam Sàkkal gis téere bi jàng ko. Bi mu ko jàngee, sëñ bi ñëw, mu ne ko ndongoli, mu ne ko nun de tooñ nañ la. Mu ne ko loo ma tooñe? Mu ne ko lii de laa bëggoon a xam foo ko dayoo. Mu daal di fëgg dënn bi ne ko gannaaw yàlla day ci ndimbal suñu borom yi. Mu ne ko nag ba muy yow mënoon nga mën a yow a. Keroog la maam Sàkkal jébbalu, ñu war fas yi wër tund wi, nit ñi jébbalu. Bi mu jébbaloo ba noppi, maam Sàkkal ne ko nun day àdduna am nañ ko ba mu doy sëkk, waaye yow mal xiyaam gin jëm te mënuluñ fa suñ bopp dara, lan bëggoon ko nu fa dimbali. Mu ne ko Mor Góora, mu ne ko ndaxam mos yow mal xiyaam googi ngay wax, foogul naa la fa, foogul la fa loo xam ne fekk sa xalaat àggu ci. Ci la dem ci jàkka jee nga xam ne fa lañ ko def, mu jox ko ñaan ñu suy ko fa. Gën mu ne ko fii bis bu la fi yàlla jëlee na nga fi ñëw, lu la fekk danaa leen boole yóbbu àjjana. Loolu moo tax nun waa Njeng yóbbu wunu am ni Touba, ci ndigalul Sëriñ Touba lan ko teg, fu wér lan ko teg, fortu wun ko. Sëñ Touba nu ko moo ko digal maam Sàkkal nu di ko jafe. Ajjuma ji bi fi maam Sàkkal jógee ba fii may wax ak yéen, bis bu set ajjuma ji dinañ ko wàcce. Léegi rax nañ ci altine, muy ajjuma ak altine bu ne kaamil bi dinañ ko wàcce. Ñetti daara ñu ngi fi. Jii nag day joo xam ne fii nu toll nii, su fekkee ne sunu borom may nañu buntub doole jën war a ñu am ko, daanaka nit du fi génne di jàng ji feneen. Te sëñ Moussa Gaye moom la xale yi jël di ko fay ci seen wërsëg, moo fi nekk di jàngale. Kon xale yi itam ñu dolli leen ñaan, ndax nit ki moom bu defee lu baax d'accord la ne def na lu baax. Ah, kon nun ñu fi nekk di sëti maam Sëriñ Sàkkal, maam Sàkkal liggéeyal nu loo xam ne mënatuñ koo fay ci àdduna, mënatuñ koo fay yowmal xiyaam. Ndax jóge na fii ànd ak maam Mor gi Siise ñu dem Njaareem. Ba mu demee Njaareem, sëñ ba xamaak bi ndax da ko laaj luy say tànk, mu ne ko ndaxam de loolu nu doon fasante ca barab ba laay feddali si. Mu ne ko Mor Góora, mu ne ko ndaxam mas yowmal xiyaam waxuma la yow, waaye say sët ak say sëtaat lu leen ci lu la fa fekk du lakk. Loolu moo indi barab bi am solo ci ñun lool ba tax gone yi miir ko. Fii soo fi ñëwoon waxtu yoor yoor, su la ko sa bët mayee day mel ni ab kuppundal. Fii maami Moustapha Diaw mi mujj defoon na fi ndaa, soxna si nu mu tuddati Omar yow Kumba Lawbe defoon na ndaa fii ci taatu guy gi. Lii lun am nun ñi sant Jaw, gannaaw yàlla lun am fii leen ko amee, ndax sampub sëñ Touba la.
Bu weesoo barab bi, ndax am na beneen barab bu desaat bu ñu war a siyaare?
Am na ñeneen ñaari barab, ndax ba bi sëñ bi jógee ci géej gi, fa mu jullee mooy new ga, foofa demagun fa.
ñett
Des na jeneen jàkka joo xam ne mi ngi ni ak guye fa ne akuk déem akuk nennab. Foofu sëñ bi dafa wax ne maanaam guddi alxames ku fi ñëw da nga ko fi fekk mbaa mu fekk la fi, foofa demagun fa. Waaw.
Alhamdulilah.
Des na déem yi itam yetti déem la ci dëkk bi. Que gii ne ci biir fii ñuy jullee moom bañ na ko wane na boppam, ndax kenn du ko laal ngànnaay, kenn du ko gor, kenn na ko goroon taxawut.
Geneen guy gi mi ngi ca xur wala ca dend ak tëgg, geneen gi mi ngi ci côté hôpital bi nii. Ah, ñu ngi leen di solliciter ci turu askanu maam Serigne Sakal Diaw, turu Serigne Ali Kumba ak mboolem ñi nga xam ne bokk nañ ci famille Njeng Diaw, ndax lii ku la ko defal mënatu koo fay ci àdduna, ndax lu nëbb woon la ñu feeñal ko. Kon loolu beneen version day ñëw, beneen taxawaay day ñëw. Ah, kon jërëjëf. Sant nañ bu baax a baax.
Tabarkalla, kon ñu yegg ci yeneen barab yi. Ñu ngi wéyale ba léegi ziar bi ñu doon def fii ci Njeng Jaw. Ñu ngi fi nag sëñ Modou Astou Fall ba tey ci barabu ziar yi nga xam ne nii sëriñ bi bàyyi woon na ko fi ak sunu maam sëñ Sakal. Kon dañ koy jox micro bi moom it mu taarixal ñu barab bi, wax ñu lan mooy cosaan li ak liñ fi fekk ci ay jeexitu ziar, nan moo ko wundu.
Bismillah, barke borom Touba. Barab bi mooy déem gi lañ koy wax. Ah, sëñ Massamba moo fi daan jullee. Sëriñ Touba itam julli na fi, waaye départ bi moom sëñ Massamba bu mu daan ñëw njëyeen gi fii la daa jullee, ba tax julli it fii leen koy def. Déem gii nag yett la ci dëkk bi, waaye gii daal bokk na ci yiñ ràññi ndax dafa wane boppam. Fi mu toll kenn du ko laal ngànnaay, ngànnaay du ko laal, mbaa ku ko laal it du la jig. Nangu naa ci sëriñ Modou May mu ñëwoon ci maam Sulay nuyu si ko. Bi mu ñëwee ba toll ci pénc mi, mu daal jël loxo yi aj ko ci kaw ne ca aka nuroo, aka nuroo ba mu yetti yoon. Baye Assane Ndiaye nag ah waaw sëñ Modou May aka nuroo ji du mu ne ko suuf seeg suufu Touba. Assane Ndiaye mu ne ko Mbàkke, mu ne xanaa xamoo ne keppaaru jumaay Touba ngi ci péncum Njeng Jaw. Lii de xam naa ko ci fii.
Alhamdulilah, li nga ñu doon wax sànq ci ñeenti bant yi ak xibla yi.
Waaw, ñeenti bant yi tey bu doon guy am na gàllaaj guñ ciy wut goo xam ne accident ci oto doo ko def bu doon guy. Waaye ñeenti bant yi dafa xeblu, xeblu bi mooy dafa jox penku, jox soow, jox bëj gànnaar, jox bëj bawal. Muy ñeenti xeblu yi nga xam ne benn bu ne am na waxtu woowu soo ko soxlaa ca waxtu woowa ca bant booba ngay dem. Kon loolu mbirum biir la.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.